Sama commentaire di seetaan, seen xol yi di dagg. Ñoo ñëpp tey fi ñu toll, ku mer tampi, seen bëñ yaa ngi metti, seen xol yaa ngi dagg. Ñu xam ne nag ne dëgg-dëgg jeeg bi rëppal na usu. Encore une fois, ñun nag ñu gërëm leen, sant leen, di gërëm bu baax encore une fois la justice du Sénégal, di gërëm sama avocat maître Abdou Dialy Kane, di gërëm sénégalais yëpp yëpp yëpp, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw di ma jàppale. Wala yéen laa doon terminer.
Merci.
Yéen ñi ñëw di ma jàppale te Yàlla suñu borom bi rek tax. Xaaru leen fi dara, ut leen fi dara, dërëm amu fi. Waaye damay ñaan Yàlla suñu borom yi, Yàlla gën kon dañ teg loxo ba ngeen bañ a rëccu ànd bi nuy ànd ma nag.
Incha Allah.
Yàlla ñu Yàlla gërëm, Yàlla ñu Yàlla suturaal, lafal ñu cet, mosuñu seytaan ak xale yi tamit, sama xale yi.
Techniciens yi.
Techniciens yi, rédaction bi, xale yi nga xam ne lu mu bon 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 100 francs bu ñuy yóbbu seen kër, 10 dërëm dina jóge wala 5 dërëm ci Public SN TV. Ñuy xëy suba bàyyi seen lépp ñëw fii ndax yaakaar di ay soutien de famille. Seen yoon nekkul ci li may wax. Seen yoon nekkul ci samay prise de position. Dañoo ñëw, maa woote liggéey, ñu ñëw postuler, ma sekk ak ñoom, fin du mois di leen fay. Ministre bee borom hamburger yi kee, papa ji pastel moom hamburger, xëy suba ne ma du fi amee, waaye sant Yàlla sunu borom bi ba mu amee ay juge yoo xam ne dëbbu.
Waaw, loolu moom.
Di gërëm nag presse bi ci jàppandal bi, soutien bi. Maa ngi gis ñëpp, maa ngi ñëg yëpp, waaye nañ gën a booloo, gën a diisoo, gën a ànd, ñu fanaan ak jàmm. Suba nag incha Allah ndaak mooy ñëw, sama doom ji mooy ñëw. Public Matin d'abord, ndaak ak feggoog Abdou Aziz ci présentation bi. Ñu daal dalal nag Basel Punch. Keneen ki kan la?
Waaw, kii mooy ba waaw, Fodé Mbow.
Fodé Mbow.
Chroniqueur, waaw.
Chroniqueur, waaw. Demain incha Allah ak ci Public 16h, ndaak feggoo ba tey ak nag ak waa ñu invité Amath Kane.
Ak Oumou Ba.
Ak Oumou Ba. Léegi nag 19h ndaagay ñëwaat. Non, entretien avec docteur Assane Ka, moom fu mu bokk?
Waaw, docteur Assane Kane mi Président du parti des Alliances pour la nouvelle lan élite.
coalition Diomaye.
Waaw, coalition Diomaye président.
Membre de la conférence des leaders de la coalition
Diomaye. Waaw, gis nga lii rek mooy Public SN TV.
Waaw.
Lii ñu am waa coalition Diomaye, waa Pastef am fii. Opposition amuñu ko Walfadjri, amuñu ko No Limite.
Et puis il faut saluer aussi le fait qu'ils acceptent de venir.
Voilà, ils acceptent, ils viennent, ils acceptent de venir. Donc di leen gërëm, di gërëm bu baax docteur Assane Ka. Ngoon si ngoonu réew mi, ndaak daa jàkkaarloog Seydina Seck, moom fu mu bokk?
Journaliste la d'investigation.
Journaliste d'investigation.
Waaw.
Ak nag laal yoon Ndeye Sow Leyla ak le perturbateur élément Bart. Jeeg bi nag incha Allah dina ñëw ne def nag round up semaine bi, ànd ak ay càmmiñam, samay mag, samay doyen, ñoo Omar Faye, Doudou Coulibaly, Alaaji Doudou Coulibaly mu baax mi ak Soya Diagne. Samedi incha Allah round up bi 16h. Gis nga ko mbokk yi, jërëjëf Marie Jo Kane, la marraine du matin, di la gërëm. May Thiaw, la marraine nationale, di gërëm bu baax maman mi mën a sekk jaagaraaf. Maa ngi leen di gis boobu ba tey yéen a ànd ak ñun, seen victoire la, ñun ak yéen a far. Arona Ndiaye, gërëm leen, sant leen. Marème Ndaw, di leen gërëm bu baax a baax a baax, macha Allah. Touré Moussa, jërëjëf, macha Allah, macha Allah. Abdoulaye Meng, Samba Sarr mon frère, di leen gërëm, di leen gërëm bu baax a baax a baax a baax ak sant Ousseynou Fall sama doomu baay, di leen gërëm yéen ñëpp. Maman muy mën a sekk, di leen nuyu. Jaagaraaf, yéen ñëpp ñu leen nuyu. May Thiaw, la marraine nationale, Abdoulaye Meng, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm. Alvira Dem, ma sista, macha Allah, macha Allah, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Zahra Salamu si Malick, ma sista, nam naa la, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, macha Allah. Public Note yi, sunu famille bi nga xam ne bu dul woon yéen dara du xew, lépp yéen la, ñu leen delluwaat lépp lépp, macha Allah. Téye leen rek, jàpp te bañ a dagg, di abonné, di partager, di may ay cœur, di like, di aimer. Jërëjëf Ngagne Ndiaye, mon frère à moi. Yéen ñëpp ñu ngi leen gërëm, di leen sant. Bu leen yem nag ci ngoonal réew mi rek, dee leen doole tamit sama doom yi ñoom ndaak, ndax na kër gi gën a jóg. Waaye bu leen xaar rek jeeg bi, waaw, mais dee leen doole kër gi yëpp nag. Public SN TV famille la, c'est un esprit, esprit libre la, ñu bokk kook yéen. Kon dama leen di ñaan yéen ñëpp, Ngeen di dooleel sama doom yi, di leen seetaan seen émission yi Public Matin. Xale yu am jom ñoo fi ne, xale yu bëgg liggéey, yu am sutura, yu am résilience nag, ndax c'est pas facile. Seen mbokk yi mënoon nañu bu leen daw si, bu leen dem si Aïssatou Diop Fall, dégg nga, xam nga je suis pas adorable, sama der bi yàqu gën a yomb defar ko, te ñu ma ñemee bariwul. Waaw, waaye xam nga mënuma taxaw fenn nii laa mel. Donc xale yi ñëw fii tamit, seen mbokk yi dëgg-dëgg bu ñu leen bàyyi woon duñu fi ñëw. Kon damaa bëgg yéen ñëpp may ma Marie Jo nga gën a doole xale yi, yaa ngi koy def, waaye gën ma ñaaxal famille bi ñuy dooleel kër gi, ndax ngoonal réew mi rek warul téye kër gi. Damaa bëgg Public Matin jóg, bëgg entretien yi jóg, bëgg actu public yi jóg, ngeen encouragé tamit sama doom yi, xale yi bu ñu def opinion publique, ngeen taxaw, ngeen dooleel kër gi yéen ñëpp ñëpp, ndax kër gi suñu kër ñoo ko moom. Usu moomu ko, usu dina dem si kër gi par force, lay dem si, lay dellu si kër góor gi. Ba nag suñu réew dëgg-dëgg moom maax moom a yem, moom wóoru man dama am problème digg, moom am problème digg, war na maa may ci graisse yeew, ndax dëgg-dëgg maa ngi koy wër boobu léegi aw ma ko. Waaw, sama doom ñi tam ma koy biisu Aji Saar, ma koy biisu bu baax a baax, sama nene tuuti boobu nekk foofu ci espace Schengen bi, nga xam ne dëgg-dëgg usu nag comme fi ñu toll mi ngi ñu bëgg a téeñal, dañu bëgg a fenloo, bu ñu wax ne day voyager. Ah, Chine moom dëgg-dëgg mooy Colobane, marché Colobane. Chine moom dëgg-dëgg fii ngay jéggi tali rek, visa beeg bi yëpp 1 million nga am ko. Wax dëgg yàlla mooy min Afrique. Chine moom dëgg dëgg fa dëgg fa yàlla, te xam naa ne sax, te xam naa ne voyage bu muy dem Chine la jëm, di tiitaru, jarul tiitaru, ndax voyage bu muy dem ne Chine moom régie li dagaleen ma ko léegi yoon dugal ma ko usu jot ci, ndax xam naa fi ñu toll xol baa ngi dagg, ma gën a dagg xolam ba may commencé dama dagg xol bi di terminer dagg xol bi. Usu nag sa voyage Chine bi impressionné wu ñu dëgg-dëgg. Xale yee nga xam ne bëgguma tudd seen tur ndax damaa jubóog ñoom fi mu ne, goos yee nekk ci TikTok bi di jaay, xale yi dafa diw yi.
Ah, ñoom waaw.
Ñoom goos yi dafa diw. Chine lañ dëkk. Dëgg-dëgg ñun Chine, nun ba ñuy dem Chine boobu Chine yombut, boobu visa bu yombut. Wax dëgg yàlla nag usu na li ñu lay ñaan mooy boo jëlee Emirates jaara ci yoon yu baax yi, jaara Dubaay, bu wiiri bul wëndeelu, xanaa sañu jël jet nag, sañ sa jël tamit avion présidence, dimbali ñu si kérosène bi. Mali moo lebal xaalis bu ko fàtte. Te nag dëgg-dëgg dimbali ñu rek usu, ñoo la ko ñaan, ama suñu yërmande, dimbali ñu rek booy dem Chine nag dëgg-dëgg ca forum Davos ba, boo fa naree ak xam naa la nga nar a njàpp, garde corps ba nga nar a yóbbu ak garde robe dressing ba nga nar a yóbbu, dégg nga, xam naa ne capable na, xam nga lii ba mu recevoir Mélenchon.
Waaw, bii boobu.
Barka démb ba mu jógee Guinée, gis nga may nañu benn démb yëre bu rafet. Fi ñu toll nii mi ngi jéem a xool Chine, usu mi ngi jéem a xool nii Chine ban façon yi, xam naa su ma doon fexe ba gàtt ba toll ak chinois da koy def. Fi mi ngi jéem a lijjanti Chine ban façon yëre moo fa gën a dox, ban kii mooy demaale ko. Waaye man li ma bëgg rek mooy usu boo jógee Chine laalaaleel Canada, dem Canada ndax bëri nga fa ay soppe, ay fans. Jaaral States, États-Unis, nuyu Trump, biisu ko, sama doom jaa ngi nii, sama doom ji nag moom mi ngi Schengen. Nga laal Paris, wàcc Paris, dégg nga, naan café foofu. Dëgg-dëgg mënoon nga sax tarxiis tuuti jàdd Belgique wala nga dem Suisse, loolu mën nga nekk. Mais Chine gii moo mooy Sénégal, Chine mooy Colobane, marché Colobane. Wax dëgg man mi sax fa laay waaj a dem tout tànk bi, rentrée des classes fa laa jëm, moo gën a yomb. Xam nga man pauvre laa léegi, yortuma dara. Waaw, damay ba foofu jënd ca fëgg jaay Chine ba, fa laa jënd pour tout tànk bi. Tout tànk bi bu ngeen toogee quelques jours gis leen ma fi benn une semaine, xam ne maa nga Chine. Chine nag moom dëgg-dëgg usumi xam naa sama doom yi nekk ca TikTok ba di jaay, nga xam ne ñu nga def nañu faar bu rëy ci tabaski bi, gos yooyu nga xam ne dëgg-dëgg ñoom fi Dakar Chine xefe xippi. Chine moom dawul suñu yaram moom. Nun daal ba nu bëggee fen loo usu demal biisu Macron, demal seeti ji Trump, demal laalal Suisse. Boo amee fi dëgg, si tu es homme usu, si tu es homme, moi femme, va à Paris, nga dem Paris biisu mbalee Public SN ca kaw usu pastel am baax. Lii na daggal leen ma ko, tasaareel leen ma ko, muy mbolli ca kaw. Caaw caaw.